على من علي
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dénk tey dénk sunu bopp ragal Yàlla ci topp ay ndigalam ak moytu mbooleem ay tereem. Yiw ak jàmm ci topp Yàlla la nekk, mooy Yàlla aw ay képp lay jur ak réccu. Wax na ci Alquran ne ku rafetal moom la ñeel, ku ñaawal na ci kawam lay këpp. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla tooñul kenn. Mbokki jullit yi, Alquranul Karim di wax ji gën a dëggu, di waare wi gën a jot te ëpp jeexit, mi ngi nuy woo jamono ju nekk ñuy fàttaliku ak a waaroo ci ña jiitu woon te nekkoon fi ak mbewte seenu mujj, ña nga xam ne dañoo dëkke woon tooñ seen bopp, dañoo dëkke woon yàq ci kaw suuf ak kawe kawelu rëy rëylu ci kaw suuf, te xamuñu woon ne ak mbewte akuk tooñ dafay alak nit ki, alak ay dëkkuwaayam, mën naa alakuk dëkk. Xamuñu woon ne ak tooñ akuk mbewte day merloo sunu Borom subhanahu wa taala, te mujjug tooñ akuk mbewte pertaange dong la. Wa qad xaaba man xamala zulma. Bokk na ci ñooñi Alquran di ñu nettali te ñu nekk woon fi ak mbewte, giirug Aad, di nit ba nga xam ne ñoom ne Yàlla yónni woon ci ñoom Sayiduna Huud alayhi salaam. Yàlla defaloon leen barke, ñu nekkoon nit ñu am kattan, nit ñu am doole, nit ñoo xam ne Yàlla barkeel na leen ci mépp mbir. Fa anzalna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Seeni gëléem ak seenug jur daa fees dell seeni xur, seeni fas daa fees dell seeni lef, seeni doom yu góor ak jigéen daa fees dell seeni kër, seen suuf naat lool, na tax lool, seeni tool meññi bari lool, seeni teen ak seeni sayaan di walangaan. Moom la Alquran di wax ne leen ñoom amaddakum bi an'aamin wa banina wa jannatin wa uyun. Ñu nekkoon ñoo xam ne it Yàlla daf leen mayoon ci côté tabax, nga xam ne dañu daa yëkkati rek di tabax seeni dëkkuwaay. Ba léegi Alquran nee na kenn mës a gis yu ni mel. Àggoon nañ ci daa tabax sax duñ ko soxla ngir ëpp sutlante ay tabax. Irama daati al imaad allati lam yuxlaq mithluha fi l bilaad. Waaye loolu lépp jàppoon ne xëy na moo leen di tax a sax fii ci àdduna. Wa tattaxiduuna masaania laallakum taxluduun. Waaye ci dëgg-dëgg moom àdduna kenn du fi sax, kenn nu mënta bari pexe ba sax fi. Ànd ak xéewal yu bari yooyu leen sunu Borom subhanahu wa taala defal, ana lan lañ ko jàkkaar loole ak weddi yonent yi, yonent ba Yàlla yónni woon ci ñoom di Sayiduna Huud. Kadabat aadun il mursalin, dal di dëkke jaamu ay xërëm, fàtte ne seen gannaaw lu yàggut Yàlla alagoon na nit wa mu yónni woon Nuux te ñu weddi ko, mu labal leen. Ñu fàtte loolu, dëkke ak tooñ akuk rëy rëylu akuk mbewte ci kaw suuf, ni leen ko sunu Borom melale: wa ida batashtum batashtum jabbaarin. Seen kàttan a taxoon ku ñu jàmmaar lool noot la, ku ñu xeexal gañe la. Seen civilisme googu ak seen xay googu wor leen ba jural leen ak weddi, jural leen ak rëy rëylu. Fa amma aadun fastakbaru fi l ardi bi gayri alxaqi wa qaalu man ashaddu minna quwwa. Ba àgg ci sax wax ne ana kan moo nu ëpp kàttan ci kaw suuf. Jàpp na ñoom àgg nañ ci njombaxtal ak dayob lépp lu ñu bëgg a def def ko. Waaye Borom bi tegal leen ci ne xamuñu ne man Yàlla mi leen bind xanaa maa leen ëpp kàttan.
Awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kaanu bi ayatina yajhaduun. Sayduna Huud mi Yàlla yónni woon ci ñoom, woo leen guddeeg bëccëg ngir ñu jaamu Yàlla mi leen bind. Yaa qawmi abudu rabbakum ma lakum min ilahin gayru. Fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal. Fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuun. Di leen soññ ci ñu tuubal Yàlla te bàyyi la ñu nekk, ba àgg leen ci dig leen ne bu ngeen ko defee, Yàlla dina leen dolli kàttan, ak donte am ngeen kàttan. Yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Waaye ñu néew a ko gëm, li ëpp ca nit wa wéy topp seeni bànneex, dal di fetteerlu, wéyal seenu mën a tooñ, ba àgg sa xeeb ko, giiñ ko ak ndof akuk dese akuk weddi. Inna la naraaka fi safahatin wa inna la nadunnuka min alkaadibin. Waaye yemuñ ca, ñu wax ko mu leer nañ, ñu ne ko yow duñu la mas a gëm, dirul ngay sonn. Wa ma nahnu laka bi muminin. Waaye seenu fetterlu àgg ci ba ñuy défier Sayduna Luut, Sayduna Huud ak Yàlla mi nga xam ne moo ko bind sax, ne ko mbugal mi ngay wax ne bu ñu la gëmul dina wàcc, bu fekkee dëgg la na ñëw. Fatina bi ma taiduna in kunta min as-sadiqin. Bu dee dëgg la na ñëw. Allahu akbar. Naka la mbindeef di défier Yàlla mi ko bind subhanahu wa taala? Waaye nag Yàlla yar na leen, alak na leen. Dafa xëy digal asamaawam mu téye ab tawam ba ñu mujj ngéeju mu taw. Daa génn di xool sax asamaan ngir yàkkandi la taw, ndax seen suuf su bekkoor. Ba bis ñu seen aw xiin, ñoom ñépp bég di yuuxaloo ba jàpp ne ab taw lay doon. Falamma ra'awhu aaridan mustaqbila awdiyatihim qaalu hada aaridun mumtiruna. Waaye Borom bi subhanahu wa taala ne leen déedéet, du ab taw mukk, mooy mbugal mi ngeen yàkkamte woon. Bal huwa mastaajaltum bi riixun fiha adabun alim. Ngelaw la woo xam ne mbugal mu tar moo nekk ca biir. Tudammiru kulla cheyin bi amri rabbiha fa asbaxu la tara la yura illa masakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimin. Ngelaw la woo xam ne bu agsee dana faagaagal, dana alak, dana bombarde lépp ci ndigalul Boromam. Bu jàllee, seeni dëkkuwaay képp a fi des ngir saxal ak seede seenu nekk fi woon, waaye kenn du ci yéen. Noonu lay fayee tooñkat yi, noonu lay fayee way bew ñi. Ñooñu ñooy giirug Aad, giirug Aad di ñu Yàlla yónni woon ci ñoom Huud, ñu weddi Yàlla, weddi Sayyiduna Huud, dëkk fi ak rëy rëylu akum ndëngte. Wa tilka aadun jahadu bi ayaati rabbihim wa asaw rusulah wattabau amra kulli jabbarin anid. Moo tax képp koo xam ne danga wàcc yoon wa, danga weddi, danga teguwul ca yoon wa, Borom bi fàttali na la, nee na xanaa agsiwul ci yéen xibaarub ña leen jiitu woon, nitu Sayduna Nuux wa maa leen labaloon, nitu Sayduna Huud wa di Aad maa leen alagoon ci ngelaw lu tar, nitu Sayduna Saalix wa di Thamud maa leen alagoon ci yuuxu bu tar. Xanaa xibaar yooyu agsiwul ci yéen, dikkalu leen? Ñoom day ba nga xamee ne yonent bi, seeni yonent ñëw nañu andil leen lay yu leer naññ, dañu ko weddi, màtt seeni loxo wiccax. Moo taxit bu fekkee wan nañu gannaaw njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam, njàngaleem yonent yi, nekk ci ak mbon ak mooy suñu Borom subhanahu wa taala, nañu bàyyi xel ne Yàlla mi ngi nuy xupp dinu fàttali mu jug ñooñi. Fa in aradu fa qul andartukum saa'iqatan misla saa'iqati aadin wa thamud. Loolu la waxoon yonent bi. Bu fekkee nanguwuñu la topp, na nga leen fàttali mu jug Aad, mu jug Thamud. Ñoom ñi nga xam ne bërki démb ñoo fi nekkoon di rëy rëylu ba àggoon ci di woote naa man ashaddu minna quwwa, ana kan moonu ëpp kàttan, tey jii ñoo nekk ñu nërmeelu daanu ci kaw suuf. Fa tara al qawma fiha sar'a, mel ni ay garabi tàndarma yu daanu yu rab, ka annahum ajaazu naxlin xaawiya.
Te démb rek ñoo fi newoon di rëy rëylu ba àgg ci kenn ëpp leen, jàpp ne kenn ëpp leen kattan. Moo tax loolu mooy sunna si Yàlla ci kaw ay mbindeefam. Képp ku fi nekkee mbewte, nekk fi ak tooñ ak ku kawe kawe loo ko rëy rëylu, sën mujj mooy noonu yi képp. Wa ma hiya min alzalimina bi baid. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Yàlla day kii tooñ ak kii bew bewlu ci kaw suuf mën naa yeexe mbiram, waaye du ko négliger mukk. Inna Allaha la yumli lizalimi xatta ida axadahu lam yaflit. Bis bu ko jàppee du rëcc mukk. Teg ke ne noonu la mbir may demee. Ab dëkk wala ab état bu ñu dëkkee di ci tooñ, bu yàggee sunu Borom subhanahu wa taala fekk leen ak mbugalam, alag leen. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax cam civilisme koo xam ne wala état boo xam ne dafay woyafal deret yi tuuru, du dara ci moom. État boo xam ne dafay rey ay ndaw, ay gone, di boom ay jigéen. État boo xam ne day songu ñi néew doole, di leen di joggi seeni àq ak seeni yelleef. État boo xam ne dafay tëj ko set wicc ku deful dara, xañ ko liberté. Te fekk jamono yooyu la nekk lisaanu xaalam moo di man ashaddu minna quwwa, ana kan moom ëpp kàttan képp. Jàpp ne lu mu bëgg a yoonal, lu mu bëgg a def, mën na koo def, moo ko yóbbe loolu. Moo tax bu jamono tollee foofu, jamono àgg ci foo xam ne dëgg ak neen jamono ju nekk ñu ngi jàmmarloo ci bitim réew ak ci sax suñu biir réew mi, ak ngëm Yàlla ak munaafiq jamono ju nekk ñu ngi jàmmarloo, jamono ju nekk ak yàq ak defar ñu ngi jàmmarloo. Bu jamono agsee foofu, ku ne war naa lambaat sa xol, fexe ba jëmbat ci ak ngëm Yàlla, jëmbat ci ak wóolu Yàlla. Ndax kan ñi nga xam ne ñoo gëmul Yàlla, ñoo weddi Yàlla, seenu xeex mooy bu kenn des ci kaw suuf ku gëm Yàlla. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla it, loolu mooy seen yitte. Ñi nga xam ne ñoo fi nekke ak yàq, seen yitte mooy bu fi kenn nekk di defar. Ñiy defar it, seen yitte mooy bu fi kenn nekk di yàq. Bu agsee foofu nag, ku nekk na xam fa ngay far. Ndax kat ñi ànd ak seytaane di yàqkat yi, di mooy ñi weddi, ñoom seenu mujj mooy perte. Ala inna xisba seytaani humul xaasirun. Ñi ànd ak Yàlla nag, dëkk fi ak ngëm Yàlla, dëkke dëgg, dëkke defar, ñoom ñooy ñiy texe, ñoom ñooy ñi am gañaay. Ala inna xisballahi humul muflixuun. Moo tax ku ne na téye li nekk sa biir xol, fexe ba mu dëgër këkk ba kenn du ko mën a yóbbu. Loo gis ña yàq def ko mu naqare la, nga juun lu ko, ñaawlu ko. Boo gisee ña gëmul Yàlla, nga noonoo leen, mu nekk loo gëm ci sa xol, bañ a nekk koo xam ne aw xob nga fëkk yóbbaale nga. Bal sax la la war a metti du la metti. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma la tajcal addunya akbara hammina wala mablaga ilmina wala tajcal musibatana fi diinina. Allahumma aslih lana diinana alladi huwa asmatu amrina wa dunyaana allati fiha macaashuna wa axiratuna allati ilayha macaaduna. Allahumma asimna min alzalal. Allahumma waxxid sufufana wajmac kalimatana ala alxaqi walhuda. Allahumma hayyi lilmuslimina qaadatan salihin muslihin. Allahumma inna nacuudu bika min zawali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici saxatik. Allahumma inna nacuudu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
على من